Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur KS TV, la chaîne du peuple. Kon ni ñu leen koy defee rek à chaque fois, tey nag ñu ñëw Pikine Ridis, ñu fekk si koo xamante ni champion la, koo xamante ni namoon nañ ko lool ci làmb, nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla su bëree mu neex, bu feccee mu neex, amateur yëpp dañoo yàkkamte woon ay combat. Mu jékki-jékki nag benn instant Mame Balla réer, ñii ne daa daw, ñii ne Mame Balla bëggatul làmb. Tey nag ñu fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ni moom mooy tey làmb ci lépp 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 lépp, comme que dañ koo namoon te xam naa ne yéen ñuy seetaan yéen a ko raw fuuf. Dañ koy bàyyi ñu nuyoo, après ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seen site bi, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa gaay yi nga àndal, maa ngi leen di siyaar bu wér a wér. Waaw, ak sama doomu ndey ba nekkal Mamour ak Moussa bi nga xamante ne atim laa nekk nii. Waaw, mu nekk jàmbaar, ñëw kat, nekk ku baax, waaw, nekk ku yéwén. Waaw, di ñaan Yàlla affaire yi ñëw ci kaw ci kaw ci kanam. Waaw, maa ngi nuyu suma waa koñ bu baax nag, sama waa koñ, maire yeeg ñëpp, ak képp koo xamante ni yaa ngi doon jàppale Mame Balla, doon ko taxaw ci lu bëree bëri, maa ngi lay siyaar bu baax, di la màggal. Voilà, ak fi ma nekkoon tamit maa ngi siyaar tamit suma soxna ak suma xarit soxna yëpp, maa ngi leen di siyaar, ñoom Maguette ak ñoom Anna ak ñoom Gilles, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, leen màggal, ak Pape Guissé ak ñoom ñëpp, ak ñoom Ablaye Yaama, tonton, ñoom ñëpp maa ngi leen di bégg, di leen màggal.
Nuyoo bi am na solo, mais mbër, xam nga yow presque mën nañu wax ni toog nga 2 ans. Ah, nga demoon voyage yi. Ñu bari nag naan Mame Balla dafa réer. Mais balaa loolu yëpp ñëw, parce que am na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi lay seetaan, fàtte parcours Mame Balla. Tey boo ñu doon résumé li nga xamante ni sa parcours, lan nga may wax?
Waaw, sama combat yi ma bëri nekk, bëri naag ay booy yoo xamante ni booy yu am talent te mën bëre, nekk ay jàmbaar. Sama premier combat maa ngi ko bëri stade Ndiarème, bëri ak benn booy bu tudd Thiat bu nekk Mbaaw laa mujj laa njëkk a bëreel. Ba ma jógee foofu après ma jël Looso, jóge ci Looso après ci laa jël Siteu daan ko. Ba ma jëlee Siteu ci laa doogay jël Bathie Seras Junior, jóge ci Bathie Seras Junior doogay jël ma xool ba jóge ci Bathie Seras Junior doogay jël ma xool, non, jóge ci Bathie Seras Junior après jël Boy Baol. Ba ma bëreeg Boy Baol pare ci laa doogay jël Balla Gaye Junior bu nekk ci Lamsar. Ba ma bëreeg Balla Gaye Junior ba pare ci laa jóge ci Balla Gaye Junior doo koy bëreeg Feu Rouge quoi. Bëreeg Feu Rouge doo koy jël ma xool, jóge ci Feu Rouge jël Zos Junior. Waa, jël Zos Junior. Moo ma bëree Zos Junior ba daan ko ba pare ci laay doog a, voilà, bëri na mbëri ba bëreel daan. Après bu ma jëlee bës Zos Junior ci laa jël mbës daan mbës, daal di jël Modou Dia bu Yoof, bëreeg Modou Dia, waaw, jóge ci Modou Dia jël Tafa Leer, après doo koy jël Dumbul, doo koy bëre. Bëri naa ak Siteu, bëri naa gars yëpp tamit, waa.
Mbër, ni nga ko kiwee nii, xam nga dañ ñu ko résumé, mais ba léegi dañuy accepter parce que combat bu nekk dinañ ci ñëw.
Dafa jël temps, voilà.
Waaw, mais mbër, ñu gis ni Mame Balla yow, gars yi dañ la gënoon a découvrir ci li nga xamante ne moom mooy mbapat. Ndax ñëpp gis nañ ni fii Pikine am na mbër yu bari, macha Allah, xale yu bari dañuy topp mbër yooyu, ku ci mel ne ay Mohamed Ndao Tyson, Baboy extra, bari nañ fi. Tey Mame Balla, sa enfance fii nga ko defee?
Non, jàmm gën na nga defee laa defee lu bëree bëri.
Jàmm gën.
Ah. Man sama wàllum sax di suivre làmb nii, mbapat nii, daanaka jàmm gën laa ko doon defee. Waaw, boobu man sama kër papa mooy jàmm gën quoi. Damaa jóge fii chaque samedi dimanche fa laa daan fréquenté. Waaw, boobu noonu damay Talla Nguer, benn gars mu tudd Talla Nguer, ma koy ñaanal suñu borom may ko wér. Mu nekk jàmbaar, nekkoon ku mënoon def, mënoon lu muy def ci làmb. Xam nga suñu borom après def tamit moom borom feebaru xel quoi, ñu koy ñaanal Yàlla jàppale ko quoi. Waaw, maag trompeur ñu daan topp Talla Nguer, moo tax après virus làmb dugg ñu trompeur, ma koy ñaanal fi mu nekk Yàlla suñu borom suturaal ko, lépp lu mu fa yóotu Yàlla leer ko, mu ñëwaat ci njabootam quoi. Voilà, man foofu la ma virus làmb duggee quoi.
Mais mën nañoo ñëw say mbapat, parce que boo nee jàmm gën, ñoom Siteu ñi nga lim, ay ñoom Feu Rouge, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Mais sa mbapat ak ñoom kon nan la demee woon? Ñoom bëri nga woon ñoom mbapat?
Waaw, boobu noonu maa ngi doon bëri foofu mbapat, bëri naa fa ay tournois yu bëri, waaye ku ma fa bëri dayal kenn dong laa fa dayal ci ay mbapat, Siteu laa fa dayal mbapat.
Da ngaa bëri Siteu mbapat?
Bëri nañ ñaari yoon maa ngi moom.
Ku daan?
Ndax bëri nañ benn bi ma xool nommé la, non, tournoi la, tournoi. Benn bi tournoi la, waaye bul comprendre quoi, bëri nañ ba ma wër ko, ba ma wër ko nomba, après bàyyi nongo jox ko kii victoire bi.
Da ngaa bëri ak moom ba war ko nomba?
Waaw, ba wër ko nomba, bët wër ko nomba. Jaar ci wet bi. Bàyyi ndongo jël victoire jox ko, après ñu loolu passé. Ñu bëri ñu maag moom, ñu jox ñu nommé maag moom, ñu pour ñu bëri nommé, fay ñu ku ci nekk. Boobu ñoo ngi fay suma juumal ay 8000, 9000. Boobu noonu ñu bëree, bëri nañ ba presque ñoo ngi commencé presque ay 6 heures la ci lañ bëri ba mu lëndëm, kenn mënul daan sa morom. Après ñu ànd daal lënganti daal di ñibbi. Waaw, ci lañ toog, après ci la ñuy taxawal suñu bopp. Bëri nag yéen boo yoo xam ne ay Pape Mbaye.
Aziz Pambaay.
Daan naa ko, daan naa Roñ bu sëñ Fallou, daan naa Mbaytin, daan naa ko, daan naa booy yu bëri.
Mbaytin men.
Booy yu bëri daan naa leen. Boobu ba jamono mbapat di gën di metti dëggantaan. Boobu maa ngi am 63 kilos, boobu laa mbapat demeegul nii.
Man damaa jóge fi ànd ak benn booy daan dem tournoi baaj ba. Su ma demee damay raatale ñëpp laay daan. Après sama waa ko dañuy jékki-jékki dégg son waay bi di ñëw, ñu jéggi ni maa ngi foofu di bëre. Ñu fekk ma foofu noonu may toj bapat bi. Waaye gi waaye xam na lañ ma wax foofu lu may wax noonu sax.
Virus lamb fu mu la duggee kon?
Jàmm gën la ma duggee. Ndax jàmm gën laa nekkoon nag doon def nànk-nànk di ànd ak Talangeer dem ci ay phase di ko seetaan di seetaan sa phase quoi, mbapat phase par guddi. Di ànd ak moom di entraîné ji caare laan entraînement we. Seen écurie boobu noonu, écurie caare boobu, caare mbooloo boobu. Entraîné naa fa ba taay boobu ay ñàkk ak booy yi sax xewaguñ. Boobu maa ngi fay entraînement ñax bokk nañ contact bu dul beneen du ñaar. Voilà, après ci laa jaar. Après am na booy yi nekkoon suma koñ fii nag, affaire yooyu nekkoon ay champion, nekkoon ay mbër. Ay Ibou Diis bëri na ak ñoom, ci laa njëkk a ñëw nag visé ma ni Non yee, moom borom baax la quoi, maa ngi koy nuyu quoi, borom baax la ak champion, ma koy ñaan Yàlla suñu borom xare ko àjjana.
Sama cousin la.
Waaye boobu dama nekkoon foofu noonu, fii xamuñu ma ci wàllu làmb. Te tout tànk laa boobu demeewul dara. Ma ni daal damay visé fii nga xamante ni mooy mbëri nekk sama côté quartier, ñoom laay jëkk a daan pour sama waa koñ xam ma. Waaye ñi fi nekkoon mbër champion ñëpp dama leen daan.
Comme ñan?
Waaw, Ibou Diis bëri naa moom daan ko. Champion, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Voilà, après ci laa jaar nag di bëri ay tournoi Pan Sey 2 bi nekk fii nii, ma dem foofu, ba ma demee nag toj dëggantaan. Dem ba final daan, dem ba final, après ma bëri benn séeréer bi, après gars yi jox ko, ma daal di koy dëpp, gars yi tege na maa daanu, ñu jox ko victoire. Sama waa koñ nag ci lañ xam ne kii nii wàllu mbër mu ngi ci moom.
Te loolu yëpp jàmm gën la woon?
Non.
Wala da nga doon dem di ñëw rek?
Ba may tàmbalee di bëri gars yi fii nii, fekk ne après dégage naa jàmm gën. Ba may tàmbalee di bëri Siteu nag carrément, sama nekk ak jàmm gën dafa tàmbalee xat quoi. Ndax boobu noonu ba ñu bëri ba pare woote na xarit sama digganteeg moom, comme ba ñëw école ba seet si ma. École Balla Gaye. Waaye après boobu man xam naa ni tey jii fi ma sama kii lu mu yàgg-yàgg ma ak moom dañu war a bëre fi mu toll nii, moo ñuy mën a may xaalis ma ak moom. Boobu laa visé woon. Après daal ma fii ma féete Pikine quoi. Jàmm ga ni mu fa daan demee samedi dimanche, après demeetul noonu. Après ci laa tàmbalee daal.
Doon tëbali quoi.
Non, man Non, man kenn du ma tëbali.
boo demee day metti kon. Ah, mais yow nga dem beneen sax xat jàmm gën.
Non, xat bi mooy exemple yow mënoo nekk sa kër.
Ba nga kër jàmm.
Di non, exemple dem sa kër. Après di teg sa waa kër loo xamante ne duñ ko àttan.
Mais jàmm gën Siteu nag moo ko moom.
Dégguloo ma de, comme par exemple mun ba ñu bëree pare ma ak moom pare sax. Après sama waa kër ba daanaka ñoom ak seen waa koñ bi daanaka xeex nañ xeex yu méttee métti quoi.
Ok, dér bi la woon.
Voilà, ñoom seen waa koñ maam bu ñëw foofu suñu kër ñu nekk xeex bu doy waar. Après loolu noonu coono yooyu bugg ma leen di leen ko teg. Te man su ma romb saa yooyu da ngay dégg après tragué di daw quoi, nangam saaga affaire yooyu quoi. Ma géré quoi, xam ne après affaire làmb la moo ñu boole. Après bu jeexee moom borom baax la, jeex na quoi. Waaw, noonu la. Après ma fi ñëw féete Pikine benn yoon fee ne école Balla Gaye, tàmbale di entraîner foofu noonu.
Mais foofu la ñuy taxaw. Ndax Pikine dañoo gis ne am na ay écuries yu fi nekk.
Waaw.
Mais Balla, pourquoi yow nga choisir école de lutte Balla Gaye?
Non, boobu noonu kii amul woon sax comme ay 100 % ay nangam ak yooyu amul. Boobu noonu école Balla Gaye moo fi nekk seul écurie boo xamante ni mooy école lutte boo xamante ni man jàpp naa ne mooy école lutte bu baax. Ci sama xel quoi, boobu noonu bàyyiwuma xel sax ba xam Pikine mooy loolu quoi. Léegi ci laa dem ba ma demee nag fekk naa fa ay ndaanaan ñoo xamante ni da lay wóor ni ku ci nekk mun na samp écurie, ci booy yi, ci mag ñi, ci xale yi.
Boobu ñan nga fa fekkoon?
Boobu maa ngi fekk lees Elton fa la nga fekk, ay Maguette Seck laa fekk, ay lees, ay ñoom Serigne Thiam ak ay ñoom Gàkko 2, ñooñu laa fekkoon ñu nekk ay booy ndaw mun bëri lool. Ay mot seen ak yooyu. Voilà, ay ñoom Arlène, ñooñu fa lañ ma fekk, Arlène fa la ma fekk ak yow Rëm Jës ak yooyu. Waaye gars yooyu fa ñoom Ibou Seck, ñoom fa laa leen fekk, ñu nekk ay ndaanaan, nekk ñu man foogoon naa ñooñu noonu instant bii nii kenn waxatu ko.
Romb nañ ci bu yàgg.
Non, kenn waxatu ko, surtout Serigne Thiam rek, kooku noonu mooy Elton Junior. Kooku moom foogoon naan day nekk sax champion, waaye xam nga li Yàlla tamit di def quoi. Lu weesul weesul quoi, voilà noonu la. Waaye sama carrière la am daanaka lépp fa laa ko defee, école Balla Gaye.
Père Balla ñu koy jàlle.
Ñu koy jàllee.
Desem ba nga ko yëgee nu mu def si yow?
Waaw, nu mu def comme nu mu def ñëpp rek, mooy ne que nekkoon na suma père, nekkoon suma papa boo xamante ni voilà daanaka lépp moo ko def ci man ci wàllum làmb. Ñu koy ñaanal suñu borom Yàlla xare ko àjjana, ñu koy jaale doomam. Ba mu amee tamit après woo na ay monsieur Anne jaale ko, woore doom yuus téléphone lijjanti ko, woo ko. Après defoon na ma loo xamante ni carrément fu mu toll jàppoon nañu instant bi mën la sum, waaye mooy loolu. Waaye suñu borom tamit lu mu na ma ci doomu aadama kenn mun ci dara quoi.
Mame Balla, ba léegi foofu benn point rek la woon. Beneen bi tamit ñu gis ni Mame Balla yow non recul bi, parce que ñu bari dañ ne yow Mame Balla bee nga tuddee sa bopp.
Man sama maam Mame Balla tudd, sama rakk tudd Mame Balla, daanaka sama famille yëpp ay Mame Balla, dafa bëri ay Mame Balla quoi. Waaye ci kaw loolu nag ba ma tuddee Mame Balla du ma ni carrément tuddee ma ko sama boobu quoi. Voilà, ndax man du ma xool ko comme du ma xool koo xamante ni daa yaafus ma koy jéem a di xaw a kii tuuti roy tuuti, voilà. Mooy ne ko du cadre roy roy sax, waaye l'essentiel bi mooy ne ko ba ma nekkee géej waaye am na benn boy bu nekkoon foofu noonu, après dégg na turu Mame Balla bi comme si que Mame Balla laa tudd rek, mu ne naa fexe après pour yéen ñaar ngeen xamante quoi.
Voilà, naa fexe yéen ñaar pour après ngeen jéem a xamante. Après ci lañ xamante comme que demee noonu. Après mu ngi tudd Mame Balla, te instant boobu noonu gis naa ne moom jàmbaar ci mi def, te man dama ko seetaan mooy fële guy ga. Am na benn tournoi bu am bokkul ak guy ga jàmm gën, guy ga bu nekk fii nii Caaray. Tournoi boo xamante ñoom lees ñoo demoon ay Elton, man seen ginnaaw laa toppat leen seetaane ji. Waaye boobu ay bébé Saloum, bébé Saloum ak gars yi yëpp bindi woon nañ boobu noonu jamono jooju noonu, ñëpp la jàpp tër. Moom bébé Saloum def naa ñoo bëri na ñoom ñaar sax, mu daan bébé Saloum jël bu gaaw a gaaw, bëri nañ bëri bu astafurlaa, bëri nañu yàgg, bëri bu metti, mu daan bébé Saloum, daan ay gars yu bëri. Après boobu nag ci laa gis naa ni kii nii li muy def da koo mën lool lool. Waaye teewul comme que moom tudd na un, après damay tudd deux. Waaye amoon nañu ma ak moom, voilà, lii boo xamante ne moom borom baax la, suma grand la, affaire yooyu quoi. Daanaka benn la, un ak deux la, benn la, voilà.
Mame Balla, lutte avec frappe nga dugg ci ban année?
Dégguma.
Lutte avec frappe nga dugg ci ban année?
Maa ngi ci dugg su ma juumul 2010. Ndax man sama tournoi naa avant 2009 bi noonu, ma nekk ci ay tournoi ak yooyu di wëroon toog nangam ak nangam ba 2000 2009 bi ci laa def tournoi yoo xamante ni damaa ñëw def foo. Ànd ak sama koñ na. Après boobu lañ xam ni carrément kii mooy loolu, topp ma ak doole nag, ma dem ak moom tournoi 2009 bi noonu, ci laa ñëw 2010 bi ñëw daal di bokk quoi. Ci laa bëri sama premier combat 2010. Bëri naa trois combats ci 2010 bi waaw.
Trois combats ci 2010 bi.
Waaw, ci laa bëreeg Siteu, bëreeg Forouz, bëreeg Ba Jos
Sa premier combat yaakaar la woon?
Man ak kii la woon, caat bu mbaaw. Benn booy bu nekk mbaaw tudd caat quoi.
Ñaar lañ la fayoon?
Boobu isa xamante naa ko, ndax man boobu du ma waxtaan kase de. Boobu kase su ma juumul ay 40 000 la ak yooyu. Boobu père Balla mooy jékki-jékki na sa combat taxaw na rek. Affaire yooyu ma ne ko ah waa baax na, mun ma su ma juumul 30 000 la am teel. Noonu la doon demee de. Sama combat yëpp ay ñoom Siteu sax, pour muy leer, boo bëggee dégg-dégg lekk ci xaalis.
Te sa combat ak Siteu ñaar lañ la fay?
Siteu isa xamante naa ko. Non, affaire day dir bi, c'est que ñun dañoo am problème quoi, ñun booy génération mbëri nii. Moo tax fi mu toll nii affaire yooyu lu ñu dal nii sax du ñu dal pour muy leer, suñu combat di jafe ci benn côté, promoteur yi bul comprendre, ndax chaque jour promoteur yi seen intérêt bopp la ñuy gis ci booy nii boo xamante ni teg yoo xamante ni yow mbëri mi sax du la arrangé. Moo tax mbëri ndaw sonn. Instant war nañ dépasser niveau bii nii. Voilà, booy bu ci bëri nag da ngay jàpp ne fay ko ay millions yu bëree bëri. Fekk ni après non, da koy lijjanti après ci gars yi quoi. Loolu mooy problème bi quoi.
Mais Mame Balla, sa combat ak Siteu, yow yaa ko tëgg?
Maag Siteu, non, Siteu moo ko tëgg sa laa mën a wax, tëggu ma ko de. Ndax man toog naa une semaine yoo xamante ni sax wax nañ ma sa combat ak Siteu taxaw na. Kër sëñ Modou Niang avant, une semaine avant. Te man bañ ma koy wax sax pour muy leer, romb naa seen buntu kër nii, buntu kër Siteu, dugg ci kër gu mu dendal foofu noonu, saafante foofu noonu, sama gars yi nekkoon foofu. Ci toogaat benn une semaine ñu ne ma carrément sa combat ak Siteu taxaw na. Te man wax nañ ma ko bu yàgg na ma combat bi taxaw na, gis naa ñu waxtaan ak kër sëñ Modou Niang ba tënk lépp. Bañ ma ko waxee nag, man leen bu taxee du ma ko jël. Après bañ ma ne ma jël.
Ndax ñu doo ko jël?
Non, boobu sama xel joxuma ne war naa mën a jël combat bi comme que tëgg nañ ko ba pare. Bañ ma wooyee wax ma combat bi, après ma bañ. Toog naa benn daanaka une semaine boo xamante ni après Matar Ndiaye woo na suma entraîneur, woo Père Balla, woo Pa Moussa Bey suma xarit, maa ngi koy ziar, borom baax Payrama, woo leen affaire yooyu pour Mame Balla jël combat bi ndax da koy jëmale fenn fii. Ndax moom nag moom toog nañ Matar Ndiaye lu kenn fekkeewul, ñu déggan téléphone nii mu ni ma bul jëlagum combat yi ak Siteu, teel na, da ngay bàyyi ba nga xamante ni carrément boo ko jëlee li voilà da ngeen ni progrès, ngeen am xaalis yi ñaar. Waaye boobu 11 la woon boo xamante ni ba mu koy ba may jox ko maag Siteu sax fekk ni tëgg nañ ko bu yàgg.
Combat bi demee noonu?
Combat bi ma daan ko.
Mais combat bi nan ngeen ko bëree yéen ñaar?
Maag Siteu nañ ko bëree mooy ni que yow arbitre sifflé na. Mun amoon koo xam mu nekk nit koo xamante ni am na mbooloo, duñ ko bañal, jàmbaar la nag quoi, ndax fi mu ñëw làmb, fi mu ñëw ci làmb ñëw progressé boppam fii, njàmbaar moo ko may. Bu nekkoon njàmbaar du egsi fii.
Parce que tamit daan nga ko mais raw na la.
Non, moo tax man la jàmbaar la. Jàmbaar moo tax fi mu toll mu egsi fi mu egsi fii. Ndax lu mu dee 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 affaire yooyu ci diggante bu mu nekkoon, gox bu mu nekkoon foofu noonu, pour nga nekk fa champion yombul de.
Jàmm nga.
Non, pour nga nekk fa champion yombul. Lu bëri mooy tax nga mën faa nekk champion, te loolu fexe na ba jéem ko fighting ba après ba jéem a progresser ba toll fi gars yi toll nii. Voilà, moo tax man la jàmbaar. Après bari bi sifflé, bëri nañ ma ak moom. Ñu giita ngaas, ma dóor ko, mu dóor ma, affaire yooyu ñu jàppante, mu jéem ma sulli quoi. Ba ma jéem a sulli, ñu génn ci saako yi, daal di ñëwaat ci làmb ji, xeex nañ xeexu metti. Après ci laa ko wër noom ba ma ko wëree noom ba nag, ci la ma jéem a comme genre gere ko ba muy def affaire yooyu, daal di toog, maa di koy daan.
Ñu bari ne Mame Balla yow li gars yi naan am na, mais saraxu Siteu dafa mel ni Mame Balla da koo xam ne, ndax gis nañ ni Siteu combat boobu moo gën a métti ci combat yi, sa combat bi ko daan.
Non, c'est que ñoom dañ maa gën a bëgg dimension publique bi ak mbooloo, ma gënoon leen bëgg entraînement bi ak fonk làmb. Ñoom bëggoon nañ affaire de social nangam ak nangam, waaye man dama leen gën a bëgg entraînement. Voilà, xaw ma nag, waaye ci man ci dimension sport man dafa nekkoon loo xamante ni dama ko bëgg.
Premièrement bi loolu la quoi. Moo tax waaye ci cadre ñaan moom, xam nga ñoom am nañ ñaan, waaye teewul tamit après ñu dem suñu mbokk rek taxale mooy loolu pour ñëw mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ba nga jógee ci Siteu, ban combat nga jëlaat?
Waaw, ba ma jógee ci Siteu, après Bathie Seras laa jël. Bathie Seras bu nekk fii nii laa jël, Bathie Seras numéro 2 bi. Moom laa jël ba rek moom daan ko. Daan ko jël bu gaaw a gaaw. Waaye jàmbaar jàmbaar la moom tamit. Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax, jàmbaar la. Ndax fi mu ñëw ci làmbam tamit, fi mu doon jàmbaar moo ko fi indi. Voilà, bëri nañ ma ak moom bëri bu taqarnaas. Ma dur ko ay coup, après dama ko mujj suli, làmb ji jeex.
Mais dañoo gis ni comme mbër yi doon lëmbee làmb booy yi, ñoom ñëpp da nga leen daan. Sa combat ak Modja, combat boobu nu mu demee?
Non, combat bu neex. Maag Modja daanaka dañoo méngoo ci làmb ji, tolloo ci lépp. Mu nekk jàmbaar, ñu bëre maag moom giita ngaas, arbitre na prix ma waaw, après nduroo maag moom, arbitre na prix, doo xam kan kan mooy kii, kan mooy kii.
Modja moo la gën a xees nag.
Non, c'est que bu ñu xasee ba dugg ci làmb ji ba affaire yi taxaayi noonu, pour muy leer, da ngay nekk benn façon ngay nekk, da ngay changer, voilà. Arbitre na prix, ma ut si ko dóor benn coup, mu daal di may ërtal. Ma ërtalee nag, ma xam ni carrément non, dama ñëw pour yooru. Ndax ñëw moon pour song ko, damaa yooru daal di koy jàpp. Ndax moom day tël, daa may tànk. Waaye boo ko yooru daal di koy téye, ñu dugalante ay coup, après mu rokkos ma coup, ma siggi, après mu ànd ak man di ma kal. Ma kalee nag, ci laa déclenché mbot. Ma déclenché mbot, ñu àndandoo rëppandoo ma ak moom. Ba ñu rëppee nag, le temps ñuy jug nag moom, fekk ne maa ngi xool ci suuf, moom moo ngi dóor gauche droite yoo xamante ni teewu ma fenn. Te loolu danger la ci moom. Waaw, may bëre yow te teewu ma, da ngay nekk day loolu day nekk danger ci yow. Voilà, ci laa ko paqueté ànd ak moom, mu daay tëdd. Waaye jàmbaar la, maa ngi koy nuyu quoi, jàmbaar boobu.
Mais Mame Balla, maa ngi la koy wax sànq, yow mbër yi gën a lakkale da nga leen a bëri, da nga bëri ñoom daan ba pare yow.
Ay ñoom tafaaleer ba ñuy nekk seen dynamique bu normal. Kenn daanu leen, ci laa leen daan. Ba ci ay booy bi nga xamante ni mooy booy bi gars yi bëggoon a génn rek.
Booy Double Moteur. Mais Mame Balla, sa combat ak Double Moteur, ñu bari ne Mame Balla, am na ñu bari nag d'accord ñu woon ci combat boobu noonu, sa combat ak Double Moteur. Ñii ne xaalis moo taxoon nga jël ko. Combat boobu.
Bëgguma ko woon sax. Da nekk na combat boo xamante ni ñoom ci dimension bu ñu toll, man sama dimension tollul foofu ci làmb sax, dépasse naa niveau boobu, maa ngi ci beneen, faa ngi feneen, maa ngi ci leneen. Waaye da ngay toll moment boo xamante ni mooy li ma la wax ni làmb yàqu làmb moo tax ñu war a bëri di ñu warut a bëri sax di bëree. Ndax da ngay xool nga nekk sa gàlle, affaire yi di dëgër, nga war a xool noo avancé, mu metti, promoteur bi day xam ni sax yow affaire bi daa dëgër ci yow. Bu ñëwee pour muy leer, li muy def mooy sexal la. Ñëwal ma sexal la, bu la sexalee ba 11 la ba nga toog ci wetam. Après li ngay def mooy xool mbër bu ko neex mu jox la ko. Léegi nga nekk fa di daw jëmale ginnaaw suba. Léegi booyee nag ñoo am sens, mooy am nañ mbooloo nag, mbooloo moom moo leen di may fi mu toll nii pour ñu mën di bëre 5 combats 6. Waaye boo leen fëggee, boo leen laajee pour muy leer, promoteur du leen jox ñaar dërëm. Loolu mooy danger lamb fi mu toll nii. Moo tax pour muy leer suñu lamb yooyu noonu di metti. Voilà, waaye lamb yooyu nekkoon lamb ju ma neex, jox nañ ma ko, bugguma.
Mais xaalis na dëgg la, kon xaalis moo taxoon combat bi.
Fay ñu ma ci dara. Fay ñu ma ci, c'est que non. Fay ñu ma ci naada. Xam nga dañ lay wax tey exemple mooy ki bëgg tëdd ak ki bëgg foofu fanaan, xam nañu ko wax bu tey bu leen boole. Loolu moo amoon suma life mooy lan, man chaque jour naa bëree. Loolu moo doon sama problème, bëgguma toog saison ba mu jeex du ma bëree. Moo tax promoteur bu ñu déggantee tag rek, yow man du ma xaar ménager wax ak yow, maay wax ak yow mu jeex. Moo doon problème bi. Léegi nag ba may kii ak Double Moteur, promoteur woo na ma wax ak man, ma ne ko bëgguma Double Moteur, jox ma beneen adversaire, bëgguma bëree ak moom. Waaye ndax fi ma jaaree mooy daf ma njëkk a wax maak fëgg la. Maa kii la ma njëkk a wax sax, nu mu tee sax, Issa Pouye.
Issa Pouye man?
Non, xaaral ma wax la, moom la njëkk a wax ak man.
Issa Pouye man?
Issa Pouye mii ci boobam.
Ñu koy jaale bu baax a baax bi yaayam bi nga xam te ne.
Ah, yaayam dafa décédé.
Àdduna ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ñoo ngi koy jaale bu baax a baax.
Issa Pouye ku la joxoon avance am du ko jël. Temps yooyu yëpp boobu, temps yooyu loolu dumbul defal affaire de ah.
C'est que man dama garaaw.
Mais temps yooyu loolu dumbul defal affaire. Mu bëggoon a fàtt victoire bi.
C'est que man dama garaaw, Yàlla xam na loolu. Est-ce que xam nga ni carrément yeeg làmb dëggantaan ci man. Billaahi wallaahi talaay bëreeguma ko. Ndax Yàlla suñu borom xam na loolu. Te xam naa ne maa ngi koy xool di ko laam-laay ba xam naa ko bëri wala du ma ko bëree.
Ndax na yow gars yi ne ko Mame Balla naan.
Non.
Gars yi ne léegi dafay kii, dafay nooyal, moo tax mu bëgg a bàyyi làmb ji, nga naan ma nanga. Mame Balla dem Angleterre rek loolu day si ñëw.
Déedéet, c'est que damay ba ma waxee Issa Pouye, pour nga xool yow maa ngi ne promoteur bi ni muy usé gars yi, nee na ma maa Issa Pouye affaire yooyu ci saa si na ma forcé ma ci guddi gi dafa lu gaaw ñu xool. Ma ne ko léegi amul problème, léegi mënu ma xaaral ma wax ak Issa Pouye ba xam dina d'accord.
Ba ban promoteur la woon?
Non, nañ ko tënk noonu, bàyyi mu sedd rek.
Non, promoteur waaw, ban man xam naa ban promoteur la, mais ban promoteur la pour gars yi may suivre, man mënu ma ko wax.
Léegi bu ma waxee loolu affaire yooyu ñu waxtaan noonu maag moom Issa Pouye bi, ñu dawal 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 benn temps bu ndaw. Ci guddi gi rek balaa moo jeex lépp dafa tënku ci guddi gi. Mun ma woo naa Issa Pouye waaye bañ na.
Waaye moom moo proposé Issa Pouye de, man ko moom bëgg naa. Waaye après nee na ma bañ na, mun ma ayow xaaral léegi ma jéem a la jox fëgg la quoi. Waaye ci kaw loolu, xam nga, day waxtaan ak man kase boo xamante ne bu doon 100 francs la ma waroon fay, daf may fay dërëm la may fay, exemple quoi.
Day wàññi cachet bi.
Day wàññi kase bi. Comme man maa bëgg Issa Pouye bi, léegi man kase bi demee noonu. Ñu Issa Pouye bi jàllu, léegi fëgala bi day baax. Lu ma fay dama koy jël. Ñu waxtaan ci fëgala bi, fëgala bi ñu dawal dawal dawal, fëgala bi ñu jooj jëmale ginnaaw suba ci guddi gi tak tak. Fëgala bi mu ne fëgala bi instant yi fi mu toll nii moom nee na instant bi nanguwul quoi. Noonu ñu jékki-jékki rek mun ma Double Moteur moo fi sës. Xam nga yow bul comprendre.
Waaw, nga xam ne dañoo bëggoon a kii ba
Non, da ngay xam Double Moteur moo fi sës. Te boobu noonu loolu noonu pare nañ ko bu yàgg. Man leen ma ne ko Double Moteur du ma ko jël. Ci guddi gi nag la ñuy waxtaan, waaye d'accord sax ci guddi gi léegi dawal nañ presque ay 2 ou 3 jours yoo xamante ni Double Moteur bi après waxtaan nañ ci, sottiwul, sottiwul, sottiwul. Noonu après ma dem ba toogoon naa benn temps bu ndaw bu ko xam bëggatuma Double Moteur sax, waaye dama dem ba après su ma juumul sax après moom mujj koo tëgg promoteur boobu sax. Waaye beneen promoteur moo ko mujj tëgg. Dama dem ba xam ni man après kii nii daf ma doon 11 te préparé nañ ma. Ma toog bàyyi noonu, toog naa benn su ma juumul 15 jours après ma beneen promoteur proposé ma ko, moo maa ko woo téléphone sax na ko jox ma ko. Sama président laa woo ne ko dañ ma doon laaj, dañ ma doon jox Double Moteur, léegi jox leen ma ko, soo ma joxee ma daan ko.
Ndax da nga siisu woon?
Ndax ma siisu mooy ci dimension bi ñu doxee ak man mooy. Dafa jaar ci beneen anam boo xamante ni pour jox ma dumbul sax noonu lañ ma ko def. Dumbul maag dumbul la, du nekkul Double Moteur, maa ngi jégalu, maag dumbul la. Taxaw na sax ci même kase bi ma waroon a fay, moom la ma fayee, moom la ma fayee dumbul. Ndax ba ma placé ci ñaar ñoo pare loolu sottiwul. Boobu yàkkamti naa pour bëri, mu jox ma dumbul, noonu laa bëreeg dumbul. Noonu laa bëreeg dumbul.
Ci combat bu gaaw.
Waaw, dumbul bi gisoo noonu laa bëreeg moom. Mooy Non, gars yi doo comprendre.
nekk combat bu gaaw. Combat mais Mame Balla su combat ak dumbul.
Waaw.
Bien vite fait et bien fait, Mame Balla boobu.
Waaw, boobu maa ngi koy ziar di ko nuyu, maa ko pon doole.
Ii, mais Mame Balla dumbul dala ko def de. Ba pare nag dala ko def pare dem États-Unis.
Waaw, maa la maa ko ëppoon doole, dégg nañ téléphone maag boobu
Ii, mais ni mu la def dafa la ko def pare dem États-Unis.
Waaw, moo tax ma la maa ko ëppoon doole.
Ah, foo ko teg?
Maa ko gënoon a pare, Yàlla suñu borom xam na loolu. Man li ma foogoon ne moo ngi fa, dama ko fekkul, moo tax ma surux.
Ñu gars yi ñu ne soxor moo la daan da.
Non.
Kon sa surux bi.
Man làmb du ma ñëwee noonu ci làmb.
Comme da nga bëggoon daane à la manière.
À la manière mu jeex.
Waaw, loolu mooy soxor bi.
Ñu xam ni kii maa ngi moom bo nekkul ci yoon dimension làmb. Ndax boobu noonu maa ngi doon cokkaas Malick Niang, xam naa du làmb bu war a taxaw quoi.
Da baax. Yow Malick Niang man.
Déggoo ma de, boobu maa ngi cokkaas Malick Niang laa, ndax boobu bëri naa ko Modja. Bëgg a bëreeg dumbul. Après cokkaas Malick Niang.
Àggul de. Dumbul de xam na surux bu mais surux bi nu mu demee ni nga suruxee noonu?
Non, c'est que Waaw, surux bi mooy dama ko ñëw pour bëreeg moom la pour làmb ji jeex léegi léegi. Kii dama ko war a daan te waruma téyoonteeg jàppanteeg moom sax, ñu naan carrément kii da waaw voilà ci benn côté quoi. Loolu laa indaale ci làmb ji. Moo tax ba ne prix cokkaas naa ko mu daw daal di génn, ma wuyu si ko ànd ak moom ba mu freiné laa ko jël këf ko ban fa ko naan daa diis nag. Fekk ni dafa oyof, ba ma ko buuxee sànni ko nag, après ci la ànd ak man daal di dal fële, ma daal di surux dal ci biir. Mooy loolu, après mu nekk lu ma nekk na lu gën a métti suma carrière la quoi. Daf ma war a daan bu fekkee ne war na ma daan ama manière quoi, waaye nekk na lu ma gën a métti suma carrière. Dégg na man jàpp naan sax moo ma tardel suma làmb ci lu bëree nii nii nii, ndax suma dama doon jógee foofu laali gars yi, waaye après ci laa toog ma xam ni benn instant làmb waxul dëgg quoi.
Après nga bëgg a fatt défaite boobu, jël Double Moteur.
Waaw, ma jógee foofu nag après ci laa jël ma xool Double Moteur, waaw. Te Double Moteur dañ ma ko forcé sax.
Comment moom bëggoo ko woon moom?
Non, forcé nañ ma ko pare, ñoom ñu dem ba ci biir. Après seen waa kër di ci xuloo sax, bëgguñu woon combat bi kii.
Ndax la xam na yaa ko mën.
Non, boobu ñoo du ma bëgguma plat bi quoi, waaye boobu ñoo jaawale woon.
Ah, dañoo jaawale woon turi lañ jaawale ah.
Boobu ñenn ñi ci mag ñi xam naa dañoo jaawale affaire yi, ñaan carrément kii la wala du kii quoi, voilà.
Ah ok, Mame Balla est-ce que ah ok, Mame Balla bee lañ préparé woon nekk Mame Balla bi.
Non, man buur ma Waaw, fekk ni après doo comprendre.
Mais Mame Balla bee kon est-ce que loolu tamit xaw koo topp tuuti?
Ah non, xaw ma.
Ah si.
Xaw ma.
Mame Balla jël Mame Balla bi.
Boobu nag après dem nañ ba ci biir ma xam ni man la. Après nag après mu nekk danger ci ñoom, dem nañ ba xuloo seen biir sax, di xuloo seen gaale seen biir, comme si kay combat bi waru ko woon jël ma grand yem yooyu. Waaw, jàmbaar la, maa ngi koy nuyu ndax tamit fi mu toll nii booy la quoi, ñëw na progrès ci làmb fi mu toll ba bokk. Voilà, ñu koy ñaanal tamit, voilà, mu gën a góorgóorlu, xale la quoi, ndaw la, voilà.
Léegi nga bëreeg Double Moteur pare.
Double Moteur ba pare ci laa bëri Double Moteur, après ba daal di xool lu ma neex rek.
Nga bëreeg Double Moteur daal xool daal ne làmb ji kiiwul rek. Mame Balla ne soxna si dem rek, Mame Balla topp ko.
Non, soxna si nekkul woon fii sax.
Ah.
Soxna si nekkul woon fii sax, mu ngi woon foofu bu yàgg.
Mais dafa dem nga topp ko.
Non, dama xool danger lamb fi mu toll nii. Ni lamb soo waxee laa xool. Arrangé wu ma.
Ok, comme ni mu sooxee comme ci.
Tey su ma toogee pour muy leer, damay jooj suma xarit bi ba ma jooj sama xarit bi, du ma arrangé.
Li am solo mooy ne que war naa mun a xool nu ma demee sama bopp. Ci lu bëri matewul sax, waaye après da ngay xam ni carrément tey jii war naa mën def effort boo xamante ni affaire bi xaarewul 2 ans. Kan moo ko entreprise bu tëj 2 ans di xaar fi mu toll nii mooy daanu nga. Loolu danger la ci man, loolu du ma ko def.
Dëgg la.
Ma nekk benn xale tey, war suma rakk, yor sumay mag yoo xamante ñu ngi suma wet, même bu ma leen yaakaarul ñu yaakaar ma wala ma yaakaar leen. Kon du ma wéeru chaque jour, chaque jour damay xool li nga xamante ne arrangé na ma, ma jéem a def loolu business ak lu munti doon. Ma nekk ci te ma nekkee fi ma nekk samay business, man bëree pare, su ma bëree pare nekk samay mbirum bopp. Ci la dut xamul. Après nag ma xam ne carrément tey jii stade bi ñëw na fi waaye taxul dara dox, xaaral ma xool leneen ba ci kanam ba làmb ji dox.
Parce que lamb ji dem nga, mais fekkaat nga ko fi tamit ci nu mu nekkee.
Ban booy moo defaat preuve boo yéeg bu tax naan carrément booy bi yéeg na benn booy?
Dëgg la.
Ñoom danger la ci ñoom, ñoom fu ñu taxaw lañ taxaw. Après yow xanaa moo naa la tey nga xam ko de, laajal booy yi nekk fee da nga leen laaj. Yow boo toogee nga seetaan ñuy détail, exemple man kat lekk naa suma avance ba mu jeex nii, affaire yooyu desatuma dara, yow sa bopp da ngay crise, da ngaan waa non lamb tardé na. Da ngaan ñi avancé wul, ñoo taxaw benn place. Yow loolu ngay wax fi mu toll nii, ndax après yow tant que nekkoo doo mën a comprendre li ma lay wax nii quoi. Waaye lamb dafa taxaw bu baax a baax, doxul.
Mais Angleterre, gars yi ne da nga fa demoon pour liggéey, mais demoon pour entraîner, parce que ba nga ñëwee sax am na ñu naan non, Mame Balla doon récupérer rek mais entraîner wul. Parce que tamit non recul bi ñu doon wax ak léegi. Gars yi ñu naan léegi yoratul kanamu kii quoi, kanam bi dafa xaw a kii. Yoratul kanamu guerrier bi, léegi kanam bi dafa koo rafetal, affaire yooyu daal.
Luy loolu?
Waaw, comme Mame Balla bi ñu doon gis muy xaar di kii, mais Mame Balla bii ak bee am na différence de.
Waaw, mbubu la rek.
Est-ce que di nga joxe sa kanam?
Mbubu la, mbubu buy sol rek. Man maa ngi woon suma business, life bi daa tëradi.
Maa ngi woon Angleterre, kii yoo foon entraîné wu woon.
Non.
Mame Balla.
Non, maa ngi entraînement. Gars yi man topp ci Instagram beeg yooyu xam nañ loolu. Maa ngi doon entraînement, ñu may topp ci Instagram gis nañ ni carrément maa ngi doon entraînement. Chaque instant, heure mu waree entraînement, maa ngi entraînement, du ma yàqul suma dara. Te bu ma waree nekk suma business bopp, maa ngi sama business bopp. Bañ a xaar te yàqulu ma dara, te daf ma arrangé 100%. Waaw, fi mu toll nii man xaaruma promoteur, xaaruma promoteur. Bu ma tëggee baax na, ma tëggul baax na.
Ndax la?
Non, bul wari.
Yaa ngi sa business bopp quoi.
Waaw, maa ngi sama business bopp, bu ma tëggee baax na, bu ma tëggul baax na. Waaw, loolu dong la.
Mais est-ce que réellement Mame Balla dafa ñëw pour bëri si réellement? Parce que ñi ngi naan tey Mame Balla day ceeñ ci gars yi rek, mais Mame Balla day ñëw pour bëgg a wanewaat ni maa ngi fi rek, comme bëgg visibilité rek. Gars yi ñëw topp la, xam nga. Mais Mame Balla moom ñëwul moom pour bëre, ndax boo ñëwee ay ama neex ngay wax. Dégg nañ nga naan ay Lac Rose, te gis nga ama neex instant bi dafa am ku nekk ci ginnaaw, moo gét moo nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Ay millions yu bari la koy jox muy préparé. Yow ñeme ngay jël ama neex?
Ama neex borom baax la, jàmbaar la. Bu mu wëggee nekkee ci moom, nekkee ci ginnaawam, maam ay kàppoo man tamit nekk suma ginnaaw, ay ñu mel ni ñoom Souleymane, ñoom Aana, ay yeneen gars yoo xamante ñu ngi suma ginnaaw, ñoom Pape Gise. Luy loolu moom États-Unis la ne, jàmbaar la quoi. Man maa ngi fi ba nekk suma coin bopp, man li jëndiwu ma la tey walaa mu taxoon nga xam ni carrément man xool boog ci loolu.
Mais réellement ama neex bëgg nga ko?
Billaahi wallaahi taala bëgg naa ko. Dégguma de, Yàlla suñu borom xam na du ma bëraat ak benn booy. Dama ko waat.
Mais kon bëggoo bëre?
Non, du cadre bugguma bëree. Benn booy du ma bëree ak moom. Su ma amul ama neex, aw ma pour muy leer Zarko, aw ma pour muy leer yow nu tee sax. Nu mu tee sax, xaaral ma wax la kii.
Mais Malick Niang
Ki nekk Fass, Lac Rose. Mbaa yéen, non non non, bul wax loolu Yékini Junior, man su ma amul ci ponkal yi.
Yékini Junior man.
Yàlla suñu borom xam na loolu, ñoom laa soxla.
Te kon ku la joxoon avance Sa Thiès nga jël ko?
Non, fa kaagis du ma bëree ak moom.
Ah.
Non, du ma bëree ak moom.
Ndax doo bëre ak moom? Da ngeen a bokk équipe, bokkoo leen écurie?
Non, du ma bëree. Non, c'est que dafa am loo xamante ni lu mënul deñ mënul deñ quoi. Affaire bi nekkul comme exemple alal moo tax wala dara moo tax wala comme si que da ngaa bëgg comme si que bëgg a siiw wala dara ba tax ngay wax yoo xamante ni doxul.
Mais ñu ngi doon dox combat Sa Thiès Yékini Junior.
Sa Thiès du ma bëree ak moom.
Doo bëre ak moom?
Waaw, moom nag bu ko bëggee nag, waaye man du ma bëree ak moom quoi. École Balla Gaye du ma fa bëree kenn. Ndax li xas am suñu diggante, kóllëre bu rafet la quoi. Kon jàpp naa ne am na yoo xamante ne waru ko mën a salteel ba tax na bu dee làmb moo tax fi mu toll, loolu taxul ma ci ba ci bajantu quoi, di wax loo xamante ni doxul quoi. Ah, du ma bëre ak moom.
Mais ci ginnaaw am na problème yu amul sa, mais sa relation ak Balla Gaye nu mu demee? Ndax gisoon nañ ni yow yéen a bokkoon écurie yaa ak Omar Sakho. Xam nga mu nekk sa mag, ñëpp xam, mais ñu jékki-jékki benn instant Mame Balla ñëw génn école ba rek. Demaat ci benn écurie rek, gars yi am na benn coow sax bu sew bu amoon seen diggante yéen ñaar. Sa relation ak Omar Sakho nu mu demee?
Coow.
Balla Gaye.
Coow.
Mais Mame Balla nag bàyyi ñu ci làmb ji lañ nekk tamit.
Non, Omar suma xarit la, suma grand la.
Mais amoon ngeen ay kii yéen ñaar seen diggante?
Non, man loolu ne est-ce que nekkul ay détails yu may dégg ne ay détails la rek.
Fekk ko Ay du détail stade noonu.
Yow gis nga Yow gis nga bañ dajee fee maa ngi moom démb.
Nuyu ñëpp. Mais nga Mais nuyu ñëpp, nga ñëw stade nuyu ñëpp.
xaw ma ba semaine bee passé. Non.
Mame Balla yóbbu buzz bi.
Non, non, non.
Relation moom yéen ñaar réellement, parce que tamit am na ñu bari dañ ne yéen ñaar seen relation neexatul. Comme que am nañ occasion boobu noonu, sa relation ak Balla Gaye nu mu demee?
Non, Balla Gaye wax dëgg Yàlla suma xarit la moom, wax dëgg Yàlla. Duñ déggante téléphone nag. Du ma fal su ma wax loo xamante daal, astafurlah, danañ déggante, boo nekkee sax déggante nañ téléphone maa ak moom.
Ndax nit bëgg na ko lool, nekk fan sax ma woog téléphone ñu déggante, moom res jox na ma cër bu mat sëkk. Su ma ko woon daf may jël, billaahi wallaahi, su ma ko woon daf may jël. Su ma neexoon damay fréquenté këram te daf may recevoir foofu noonu. Waaye man booy mooy loolu quoi, suma grand la, suma xarit la. Waaye l'essentiel lu mënul ñàkk mënul ñàkk. Xam nga am na yoo xamante ne mën na jaar ci diggante ñoo xamante ne mën nañ nekk nii ay détails yu sew. Waaye détails yu jàll jàll na. Suma grand la, comme ni Ama Baldé nekk suma grand, Eumeu Sène nekk suma grand, Boy Niang ak mbëru Pikine yi yooyu quoi. Ndax nekkoon nañ fa maak moom. Man dama naan bëre, su ma naan bëre nii, bu ñëwee am envie toog seetaan, day ñëw toog jàkkaarloog man. Moom bu ñëwul pour muy leer, maa fay def nii école ba. Am na mu dee yenn saa yi mu ñëw sax may def école ba nii, mu toog di seetaan nii di enjoy. Voilà, kon suma grand la, am na yoo xamante ni mënu ko yàq quoi.
Wax nga ko sànq, da nga ne Yékini Junior ama neex ne Lac Rose, man ma boole la ci Malick Niang. Mais Mame Balla, est-ce que xam nga ni bëggoo bëre? Parce que ñu ngi la koy jëwee quoi. Ndax boo taxawee, ndax instant bi booy yi ñoom ñoo nekk au top. Nga ne dootuma bëre beneen booy bëgg a yéeg ci kaw, te ñooñu am ñeneen ñu visé. Mame Balla, Mame Balla bëggoo bëre?
Waaye yéen booy nekk au top.
Ah.
Yow làmb ji taxaw dara deful benn effort. Yow fi mu toll nii, exemple li ma bëgg a wax mooy ñun làmb ji nu mu taxawee nii, grand yi di bëri seen biir, moom mooy gën a deewal làmb. Boo bëggee dégg pour làmb mën a suqaliku, da ngay jël benn Mame Balla nga boole koog benn Yékini Junior, yëg affaire bi yëngu, nga boole jël benn Boy Niang boole koog benn Balla Gaye, affaire bi yëngu.
Ok, moom.
Waaye boo bëggee boole Balla Gaye ak Bombardier, ban sens la am? Amul sens ci làmb. Loolu mooy deewal làmb.
Tournure boobu quoi ay
Yee, mooy deewal làmb. Quatre personnes yoo xamante ne dañuy lëtëri seen biir, mel ni kuy def comme bii égal. Loolu moo deewal làmb. Moo tax heure bu ñu waxee ñu naan carrément loolu làmb yooyu bu amee day làmb kii day yéegaat, làmb day yéegaat. Bu ñu bëri woon tey ji bu subaa pour muy leer, non même ni mu taxee noonu lay taxawaatee ba léegi. Gars yi ñooy namm làmb rek. Ndax corona bi am na fi mu toll nii, jeex na, nañu seen làmb amuñu amour bi, stade bi fees, bu jeexee day jeex. Waaye tey boo booloon Balla Gaye, Boy Niang, fi mu toll nii affaire bi nekk lu bëm lu doy waar. Boy Niang da koy jaral bugg ko wàccee gan nan kii bëgguma ko may dara. Ndax day jàpp dafa bëgg a wane sama faaye. Noonu lay demee. Waaye fi mu toll nii boo bëggee boole mag ñi ku ci nekk fi mu toll nii di doo daaxe tooj doxul.
Doo dàq tooj moom.
Doo daaxe tooj, waaw, mooy yoon, loolu du yoon.
Noo gisee Balla Gaye Bombardier, combat boobu?
Combat la comme combat yi nii rek. Jàlloon na fi, day amaat jàllaat fi mu toll nii. Balla Gaye fi mu toll nekk na ci forme, nekk na jàmbaar. Te moom boo bëggee dégg-dégg, bu nekkul ci forme sax da nga xam ne kii jàmbaar du feeñ. Bombardier tamit nekk jàmbaar boo xamante ni du maye dara. Kon lamb soog la boo xamante ni soog seen biir ñoom ñaar. Day jeex mu jeex, après noo gars yi dañ koy fàtte, ndax nekkul lamb joo xamante ni gars yi ci war nañ ci mën a werante quoi. Voilà, loolu la quoi.
Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, combat bu noo gisee?
Waaw, Lac de Guiers Eumeu Sène lamb la. Lamb la boo xamante ne fi mu toll nii sa nekkul du dàq tooj, ndax am na koo xamante ni day rasu keneen ki fi mu toll nii.
Lac de Guiers ngay wax mooy rasu. Da ngay wax mu leer.
Day rasu. Waaw, kenn ki Moom moo xam na boppam.
Mais rasu ci lamb, ci mbër la bokk.
Nee na man li ma nekk pour muy leer du ma ci kenn, du ma ci jëlee. Léegi loolu noonu pour muy leer fi mu toll nii, bu fekkee ne daa tegoon li passé woon indi ko bii nii, am lamb ji mun na ñàkk xorom sax. Bu Eumeu Sène ñëwul appliqué pour lamb ji jeex, mu ñëw pour défensif, ndax li jóge ci boppam combat bi passé nii. Lamb doo daaka tooj la de, dañuy doo daaka tooj kay, doo daaka daw gauche daw droite, lamb ji xool affaire ñàkk xorom.
Boy Niang Tapha Tine.
Boy Niang Tapha Tine. Waaw, loolu lamb la wax dëgg yàlla. Lamb gënu koo neex nag de. Bu Boy Niang ñëw attaqué, Tapha Tine ñëw attaqué. Waaw, damay ñaan yàlla Boy Niang, yàlla suñu borom may ko ndam rek.
Mais xam nañ ni da ngay ñaan Boy Niang, mais combat bi noo gisee?
Combat la ci biir combat yi. Combat la nii nii rek, combat yooyu Boy Niang day ñëw daan ko mu jeex.
Tax sirib.
Ah, Tapha Tine instant waroon na dépassé fii. Waaw, daa toog fi mu toll nii, booy ñëw di ko kii pour bëreeg moom fi mu toll nii. Loolu mooy problème bi. Moo Boy Niang loolu lamb jooju noonu, Boy Niang daa bëgg dara te daa war a avancé. Tapha Tine fi mu toll na xaar bàyyi booy bi dem, loolu la.
Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy roi bi nag, Modou Lo.
Kii combat boobu noonu. Ku ci paree na nga xam foo koy parier de, waaye daf fi mu toll li may ñaan mooy man sax su ma amee mbokk naa ko wax ñaanal ma Ama Baldé ba ma am ndam.
Sooy Parier daa boy.
Ma ne ku ciy parier na nga xam looy parier. Waaye li may ñaan yàlla mooy suñu moom su ma amoon mbokk dama naan ko ñaanal ma Ama Baldé mu am ndam. Waaye ku ci parier na nga xam fan ngay parier. Ndax lamb jooju nekkul lamb bool, nekkul lambu ay lamb coroxo coroxo yi. Loolu mooy lamb fi mu toll, loolu mooy dundal lamb. Man loolu laa gëm ni mooy dundal lamb, nga boole Ama Baldé yow Modou Lo. Loolu mooy lamb ju neex. Bu gars yi mën a jëm ni mooy yëkkatiwaat lamb quoi. Voilà, waaye lamb ju neex la. Ama Baldé yàlla ko yàlla may ndam, Eumeu Sène yàlla ko yàlla may ndam, Boy Niang ak yéen boy yi nga xamante ni ñoo ngi Pikine fi mu toll nii, yàlla suñu borom may leen ndam.
Pour yéen ñuy suivre sur Khass TV, la chaîne du peuple, ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Mame Balla No Recul. Mais Mame Balla No Recul la woon.
Waaw.
Boo gars yi neeñ léegi moom nee na gisatul No Recul bi quoi. Benn Mame Balla lañ gisaat, mais loolu dafa am différence quoi.
Waaw, àdduna lépp loo nekk dafay laaj affaire yooyu ngay def say feemu bopp. Am naa sama kiiw bopp, man sama lugu bopp, bàyyi sama kii wàcc nii.
Parce que ñu ngi naan sax léegi Mame Balla paa la.
Pas Ko teg.
Gars yi ñu ngi naan la paa nga de.
Non, paa xalaatuma loolu. Paa da ngay jëli ci ñoom Ibu, ay ñoom Assane, ñoom ñooy paa. Ay man xale laa. Moussa sama booy la sax. Mooy booy Mame Balla.
Mais Mame Balla, tey su ñu joxoon avance su Malick Niang, di nga bëri ak moom?
Waaw. Malick Niang, damay bëri ak moom kay.
Sérieux?
Yàlla suñu borom xam na ne billaahi wallaahi taalaay, ñëw ma pour mbalak ci dara. Dama ñëw pour soxla ci ponkale pour bëri ak ñoom. Su ma bëriwul ak ponkale du ma bëree.
Kon loolu mooy tax bàyyi nga bëri Mame Balla.
Non, bàyyi ma bëree.
Non si. Mame Balla, li nit ñi di wax dëgg, Mame Balla dafa bëgg a bàyyi, xamul fu muy bàyyee, bëgg koo teg foofu.
Non, non, non.
Non si, parce que tamit non Mame Balla, non non, ndax tamit Mame Balla, ah tamit. Xam nga tey Lac Rose dafa am barrage Pam Ndoye. Yaa may dégg?
Waaw.
Ay ñoom Gris 2 am nañ combat. Xam nga Malick Niang, yow dumb dafa la daan. Il faut xam nga ay caatu Yoof ñu foofu noonu. Mais tey boo bëggee ne mag ñi bu ñëwul damay kii da fii booy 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 yaa ngi fi de.
Waa Gris 2 tamit ñu ngi koy nuyu, jàmbaar jooju quoi, borom baax la quoi. Borom xel la bu sell. Waaw, déggoo ma de, ay Lac Rose ak Malick Niang ak kum ci munti doon, déggalu ma la, nee la man nekkuma pour ñëw pour farce, pour mbala, ndax gars yi dañu ma sonal, ñibbisil ñibbisil, ma ñibbisi pour leeral leen carte gi. Li ma bëgg mooy ponkal, soxlawuma booy yi débutant yii. Ku ma ci am pour muy leer du ma bëreeg yow. Yàlla suñu borom xam na loolu, billaahi wallaahi taalaay. Yomb na, am na boo yoo xam ne su ma du ma esaat, suñu borom xam na ne billaahi wallaahi taalaay, promoteur bu ma ci tëgg, maay fay bii dem, gars yi dem stade fees fa del, sama koñ la nekk fii. Yàlla suñu borom xam na loolu. Li ñu soxla mooy mbooloo la ñu soxla ak ku jënd bee. May jënd bee yëpp dem, gars yi dem stade. Billaahi wallaahi du caaxaan, pare naa pour loolu.
Xam naa avant Siteu moom doo ko laajaat.
Avance kon?
Siteu moom doo ko laalaat.
Siteu du ma ko laal, moo may du ma ko laaj, moo may laaj.
Non mais doo ko laal ndax Siteu instant bi kii na la.
Non, déggoo Ma ni Siteu du ma ko laaj, moo may laaj, man mu neex ma.
daan nga ko, mais am non doo ko laaj.
Ma ne ko dama lay may.
Genre may.
Comme exemple dama moo may laaj. Mu neex ma, ma ne ko dama lay may revanche.
Est-ce que dina Est-ce que dina la laaj?
Su ma neexee du ma ko may. Loolu moom soit am lay nekk de. Soit mooy ànd ak xelam mu toog na kii nii su ma ko jëlee war naa ko mën a daan ndax nekk ni ma gisee nii sol naa glace quoi. Waaw, comme que gars yi dañoo sol glace nii pour ñu jàpp la, dóor la gauche droite, daan la. Waaye ku ma ci jël dama lay fete de, lu gora laay tegal nii, li ma doon mën ba leen ma ko mën. Yàlla suñu borom xam na loolu.
Mame Balla rek laa yàkkamte moom combat. Parce que gars yi yëpp dañoo yàkkamte nga am combat, ñu xool Mame Balla bee ak bii différence. Parce que gars yi daal instant bi Mame Balla ñu ngi lay kii de. Gars yi ñu ngi lay crash rek de, ñu ngi lay crash de, ndax parce que da ngaa daw. Da ngaa xam ne lamb ji li watul nga daw Angleterre dem nag ñëw bëgg a toogaat pour bëgg a xoolaat, bëgg a saboter lamb ji quoi, naan mag ñi ku ñëwul dama lay daan.
Waa Ñaata personne ñoo toog pour l'instant nii, instant bi toog comme ni ma toogee di xaar?
ku ñëw.
Ñëpp a toog, kenn bëriwu ci. Waaye xam naa mun na am différence bi fi mu nekk amee mooy dimension génn bi ak dugg bi, loolu dong mooy différence bi. Te dimension génn ak dugg bi fi mu toll nii ci la xam-xam bi di gën a bëri. Ci la xel mi di gën a tranquille, ci nga gën a stable ci lu bëri, ci ngay xam nan ngay def pour mën a nekk sa bopp, def sa bopp professionnel, nekk ci benn dimension bu bokkul ak bi nga nekkoon. Kon niveau yi maa ngi ñoom sax de mën naa mu différent bu baax a baax, bokkul sax. Voilà, loolu mooy problème bi. Moo tax ku ma ciy bëreel pour mu leer, xam naa naka nan laay def ak li ma yoroon dama koy jël ak li ma boole nii, duma la duma yi gaaw gaaw. Xam naa fan laa la jaar pour daan la. Bëri na ci mbër yoo xamante ne xam nañu carrément non, su ma amee staff bi nga xamante ne ñoo may def nii financement pour muy leer dëggantaan. Am na mbër yoo xamante ne duñ lappi lappi, Yàlla suñu borom xam na ndax mën naa bëre, mën naa xeex, mën naa làmb, xam naa nan la ñuy gérer làmb pour mën cee génn, ndax làmb dama ko jàng mën ko.
Noo gisee làmb en général instant bi? Gis nañ ni làmb am na fu mu taxaw, gis nañ ni am na kii yu bari yoo xamante ni ci jékku na ci côté sport. Mais làmb daal lañ gis ni ba léegi gars yi xamaguñu fu ñu féetee. Ñi ñi ngi naan huis clos def ngeen sa Boy Niang def na fi benn kii point de presse waxtaan ak gars yi. Ñu gis ni association des lutteurs en activité du Sénégal. Gis nañ ne tamit yaa ngi foofu, ñoom ñëpp wax nañ. Mais wax ji ba léegi gars yi dañ dafa des, deful effet. Mais nan nga gisee instant bi làmb, ñu gars yi naan joxuñu leen gëdd daal, yéen mbër yi daal joxuñu leen gëdd?
Ah, loolu damay jàpp ni carrément tey fi mu toll nii ci mag ñi la sax laay jàpp, ndax li nga xamante ni yaa ko moom, nga nekk ci kilifa, bu demee ba nga xamante ne doxatul, yaa war a def effort, war nga xaar sama benn Boy Niang pour mu leer du woote. Ñoom ñoo waroon woote bu yàgg, xam ni carrément li ñu nekk nii ñun ñoo ko mool suñu bopp. Waaye xam nga mbir boo ci nekkee am ci ay xarit moom, bala ngay def dara ngay xoolaat. Loolay problème bi. Xaw ma dañoo am xarit ci nguur gi, xaw ma, ça dépend. Moo nañu toog ba heure bii ñu woote, xaw ma. Waaye instant bi war nañu woote bu yàgg ngir xool seen rakk yi ne ci ginnaaw, ndax nekkatul ñoom. Ñoom ku ci nekk boo ko demee fëgg exemple pour l'instant nii da lay wóor day joxe këram dépense bu mat sëkk, ndax am na ci yenn business yoo xamante ni ñoom seen xel ibbeeku na, waaye booy seen xel ibbeekoogul.
Ñoom dimension bu ñu toll mooy fighting, ñëw tëdd nelaw, entraînement, ñëw tëdd nelaw. Kooku noonu bu fekkee ne dafa yaakaar làmb toog 2 ans, loolu du pertement. Pertement bu mag a mag mënul weesu loolu. Voilà, nga war a xool nga def pour mën a avancer. Voilà, kon loolu pertement la. Kon grand yi ñu waroon jug instant yi di fighting pour làmb mën a avancer. Deuxième bi li gën a garaaw mooy booy nga xamante ni ay tout tànk lañ jël avance. Man ñooñu laa xaw a yërëm quoi. Jël nañu avance war a bëree, bëre wuñu, ñu toog benn place nii di xaar. Xaar ba kañ? Nañ leen jàppale ñooñu sax bu ñu bëree, ñu xool ñu bëree. Après loolu bu ñu waxaat sax, yow ministre bi wax carrément tëj naa, toog leen 2 ans, toog leen 3 ans, après ngeen bëriwaat. Ñi seen ñi sax ku ci nekk dem liggéey, xam li la wax ci war. Bu fekkee ni carrément tëjul, après mu bàyyi gars yi mën a bëree, ndax instant yi tëj na gars yëpp ñu ngi entraîné, ñi ñu ngi football yee ngi football, ñeneen ñi waykat yee ngi way di xool niñ ko ni ñu xale seen matt. Na bàyyi gars yi dund la ñu war a dund. Te boo xoo nekkee ndaw war a entraînement, yeewu fajar, gis ñuy yeewoo fajar, nga xam noonu ni ñu yeewoo fajar, ni ñuy doxalee, nga xam gis lépp. Kooku noonu pour mu de doon benn doon dara ci dëkk bi dafa yomb de. Da ngay entraînement guddeeg ba am kàttan, am doole. Moo la looy mujj a dégg, xoolal booy ndaw yi, da ngay jékki-jékki dégg kenn ñu ni jàpp nañ ko nangam ak nangam ba jéen tamit. Maa ngi koy ñaanal suñu borom génne ko foofu mu nekk quoi, ndax nekkoon na jàmbaar, nekk booy boo xamante ni da lay wóor ni kii nii yaakaaru yàmb la, am na avenir ci life am quoi. Après doo comprendre, doo xam lan moo ko ciy dugal. Xam nga kooku noonu bu fekkoon ni staff bi fi mu toll encadré nañ ko, xaalis baa ngi fonctionné ci kanam, def yooyu wóor ba xam moo ko def nag quoi. Waaye ci comme li ma dégg laay waxee quoi. Voilà, ba staff bi normal woon dëggantaan, xaalis bi du circuler ci moom dëggantaan, man la sum waaye làmb di ko fay dëggantaan ak li muy def ci làmb nii. Kon fi mu toll nii toog di xelam du nekk ci yenn yi. Loolu mooy problème bi. Waaw, nañ jàppale booy war a bëree bëree. Bu booy mënul bëree, ñu libéré leen, ne leen mënul leen bëree, xaar leen 2 ans, un an, ku ci nekk xool li nga nekk, nga nekk ci ba ci kanam quoi. Loolu la quoi.
Mame Balla day compter rester fii nii wala après bu gisul lu mu xam, kon ni gars yi di wax rek, daa ñëw pour yër si mais ñëwul pour toog. Lan ngay répondre foofu?
Ah, loolu tontu nga sa bopp. Yow yaa ngi gis corona baa ngi nii, dara doxul, lépp a ngi taxaw, xale yaa ngi bëkk di nekk ci mënd yi di daw di xool nuñ ko lijjantee mu teg loolu. Yaay taxaw, papa taxaw, nu man damay dem de, waaye maa ngi toog di nekk samay affaire bopp daal. Suñu borom nag moo xam damay demande léegi nii wala damay toog, waaye maa ngi sama affaire bopp di nekk sama fi bopp. Bu làmb ji sàjjee ma dawal bool ko li ma yor, bu làmb ji sàjjiwul après suñu borom nag moo xam waaw nu may doxalee après, incha Allah.
Ba nga ñëwee ba tey, promoteur contacté na la?
Waaw, fi mu toll ne kenn woowagu ma, waaye ba ma ñëw dañ ma woo, waaye ba ma ñëwee kenn woowagu ma, kenn waxaguma dara. Ndax bañ may woo ba ma nekkee fee dañ ma doon wax sax carrément gëm nañ doo ñëw, moo tax ñu la taxawul. Waaye fi mu toll nii nii nii.
Ba nga ñëwee gisoo?
Promoteur bu la tëggal fi mu toll nii, xanaa loolu mooy ay détails rek. Kenn du la tëggal, promoteur moo la tëggal pour l'instant nii. Kenn du la tëggal. Instant bi làmb ñaata mois des? 4 mois presque su ma juumul. Corona bi kenn jox leen formulaire feu vert bu normal. Man sax bu ñu ma joxee combat fi mu toll nii damay laam-laamee, waaye pareegu ma sax pour bëre pour ren. Non, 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 lu may tax ma bëre ren nag mooy ma gis ni combat am na, gars yi bàyyi nañ, gars yi tàmbalee doxal. Ba promoteur contacté ma, ma doxal. Waaye bu ma contacté fi mu toll nii dama naan ko xaaral tuuti ba affaire yi leer. Du ma jël avance promoteur pour l'instant nii.
Mame Balla, beneen bi mooy lan nga gisee instant bi ñu gis ni concurrent dafa xaw a bari. ci Milieu bi.
Lan bi?
Wax joo xamante ne comme ñun Sénégal, dafa am benn affaire boo xamante ne benn tendance boo xamante ni instant bi moom lañ fi teg. Gis nga barki Dembo Ndiaye, Youssou Ndour, Wally Seck, Sidi Diop. Gars yi bëgg a jël benn tendance pour bëgg a def loolu noonu, affaire boobu noonu, même bu dul su ñooñ sax. Da ngay gis léegi ñoom gars yi kon ni yàqante bi ak affaire kii yi nu mu tudd, concurrent yeeg lépp dafa kii, dafa indi, dafa ñëwaat. Loolu nan nga ko gisee? Ndax barki démb gis nga gars yi, Youssou Ndour doon tëj kii fii tey bi. Wally Seck 2STV, kii di Sidi Diop Sen TV. Loolu nan nga ko gisee?
Waaye ñoom lu ñu ko def def rek fi mu toll nii, heure bu ñu ko defee doo gis deret tuuru, doo gis benn problème am ci ay wax lañ koy teg, doo gis Wally wax, doo gis Sidi wax, ay détails lay doon nii. Moo lay xamal ni ñoom làmb moo dee, làmb dafa dee de. Ñoom moo ngi lay wan ne instant yi musique dafa yéeg dëggantaan. Non, non, instant bi affaire yi amee fi mu toll nii mu wóor ñoom dañoo war a tëgg fi mu toll nii, def nañ seen i pion yoo xamante ni fi mu toll nii Sidi cokkaas te fii, Wally cokkaas fi, mu nekk ay détails, mu doon benn buzz boo xamante ni seen musique deewul de, seen musique a ngi jug. Kon instant yi làmb moo def nii. Kon loolu fi mu toll dama jàpp ni carrément non, doo comprendre, ñoom ay jàmbaar lañ. Sidi Diop dama koy conseillé fi mu toll nii, li may conseillé mooy fi mu ko téye foofu la. Ndax mënoo nekk benn ndaw nga bëgg a progresser, bëgg a jàppale say famille ak yooyu. Kon voilà, tegal Wally soog, teg Youssou Ndour soog. Youssou Ndour ka seen papa la, Wally tamit fi mu toll nii nekk jàmbaar. Dama ko ñee ci lu bëri, ndax mënoo nekk benn ndaw dëkkoo Pikine, mun naa ne Pikine bu fanaanoo Pikine quoi, waaye Pikine nga juddoo. Waaye teewul Yàlla suñu borom def na heure bu nekk loo dégg loo xamante ni nit a ngi ci am problème nga jàppale ko, taxaw ko. Kon loolu noonu fi mu toll dañ ko soxla ci doomu, voilà, dañ ko soxla nga nekk ndaw, nekk sa jeunesse, nekk si jeunesse bi, affaire di leen jàppale quoi. Waaw, Youssou Ndour tamit fi mu toll nii am nañ droit booy roy ko di ko ñàkkanteeg moom créé am ci laaw ci musique jeex na ba pare.
Voilà, ñuy man leen di encourage daal fi mu toll, jàppale ñoom seen musique daal, ñoom ñoo ngi koy yëkkati pour mu yéeg. Voilà, loolu bu ñu ci jàngee ñun xool ci rek xam ni carrément làmb dee na. Ñoom li ñuy def nag, ñoom seen i dañuy manipuler noonu rek pour gars yi fi mu toll nii bàyyi xel, xam ne instant bii nii ñoom dañoo war a jug ci kaw quoi, loolu la quoi.
Moom koo xam te ne Pikine la dëkk, nekk doomu Pikine, doon ànd ak ay mbër muy Jibi Ama. Ñu gis ni somme bi ñu ko laajoon, Yàlla def na ne lépp mat na. Ñu parfois dañ naan yéen ñi ànd ak mbër yi, wala mbër yi nga xam te ne ñoom ñooy ànd ak gars yi, dañuy sacrifier gars yi. Loolu gis nañ ni gars yëpp dañ koy xam, man moom damay kii. Mais yéen mbër yi, est-ce que loolu tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel ànd ak, ndax gis nañ Jibi Ama feebar bi yàgg na. Ñu koy ñaanalaat bu baax a baax. Soq la àndaloon ci combat bi, préparé, def accident depuis loolu. Après si la gis nga problème yëpp yartu ñu ciy rep ñu ciy kii. Mais Mame Balla, est-ce que apporte na ci soutien?
Waaw, kooku ñu koy ñaanal suñu borom Jibi Ama, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko wér ak tan bu baax a baax. Waaw, doon naa ko gis nag comme ni ko gars yi di gisee nii. Abibulaay tamit suñu borom Yàlla yërëm ko toxare ko àjjana. Mu nekkoon jàmbaar. Doon naa gis comme ni ko gars yi di gisee nii, boobu nekkuma fi, ma voyagé woon. Waaye teewul tamit fi mu toll nii ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yëkkati ko, may ko wér ak wérle. Waaw, comme ni ko gars yi waxee, dañuy sacrifice ay, dañuy fekk comme ni nga ko waxee léegi, mooy da ngay ànd ak mu lay sacrifice ak yooyu. Man wax dëgg Yàlla côté boobu noonu mooy mënu ma cee sore te xaw ma ci lu bëri.
Mais da ngeen koy dégg, non, comme waxuma ci problème bi, parce que yéen mbër yi, parfois da ngeen di ànd ak mbër, da ngeen ànd ak nit mu feebar, ñu ne gorewul. C'est-à-dire yéen affaire ñàkk gore di yéen mbër yi.
Non, loolu du yoon. Bu dul cadre mbër sax, da nga naan doomu aadama. Bu ko indee ci mbër rek, mbër bi nekkatul doomu aadama. Kooku noonu nekk na benn mala. Da nga naan doomu aadama. Boo ànd ak nit ba nit ki sooxee ak lu mu munti doon, da nga ko war a taxaw, da nga ko war a jàppale. Jàppale bi du cadre yor naa war naa alal rek dama ko war a jàppale. Jàppale bi da nga ko war a dimbali ci sa xel, ci sa xalaat. Noonu la doomu aadama di ànd ak nit. Waaye waroo ànd ak ci doomu aadama ci nit. Wax sax day gaañ doomu aadama, wax kase day mooy moom day gaañ doomu aadama ci loo xamante ni mën na am nga yëg mooy bañ koo yëg. Voilà, kon fi mu toll nii man li ma jàpp mooy na rafet ci lu mu munti doon, muy doomu aadama. Voilà, muy mbër mi, muy musicien bi, muy képp koo xamante ni ci lu moom lu munti nekk nga séq ak doomu aadama, ngeen nekkoon ay xarit. Li ma gis ni carrément war ngeen mën a jàppalante ci loo xamante ni kii gaañu na, kii feebar na, war ko mën a taxawu. Côté boobu laa ko teg. Voilà, ci côté boobu laa ko teg. Waaye ñu koy ñaar suñu borom may ko tan, may ko wér. Waaye tamit muy mbër ku munti doon, comme am na kóolëre amul kóolëre, li ci am solo mooy képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak nit daal, muy mbër ku munti doon. Voilà, mu sooxe mu bañ a sooxe moom ci lu bu fekkee nit nga, da nga ko war a taxaw, da nga ko war a jàppale. Nga am xaalis, amoo xaalis, boo amul xaalis war nga war taxaw ba ñu xam da nga koo taxaw, loolu la quoi.
Mame Balla, amoon nañ contentement bu baax a baax pour waxtaan ak yow, parce que yow moom li may wax rek, yow maa ngi yow du tey, ndax XFM laa doon def stage. Ma sonal la loolu ndeysaan, di la woo, di la invité tout le temps, heure bu la woowee nga ñëw. Yow dangaa jàpp ci combat yi.
Dëggantaan.
Maa ngi keroog sax maa ngi am benn mbër bu ma koy wax. Man ko Mame Balla moom sama waay la woon, mais comme que dafa dem, gars yi jël place am. Mais ñëwaat na quoi, parce que moom si ñu ma tett ci la bokk.
Dëggantaan.
Di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bëgg sa gaay yi ngeen àndal, di la bëgg bu baax. Yow borom baax nga, ndax li ngay def fi mu toll nii mën naan da nga koo tarbiwu, yàgg ci, nekk ci, te suñu borom dina ñëw quoi. Yàlla na Yàlla def mu nekk ay télé télé, bu leen ragal loolu incha Allah. Di nuyu sama gaay yi ma nekkal yëpp. Waaw, ku ci mel ni sama booy Assane ak sama booy Moussa, mooy sama tout tànk bi, ak Galas Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Mamour. Waaw, ak sama gars yi may àndal ñëpp, maa ngi leen di ziar, di leen màggal bu wér. Ak suma yaay booy, maa ngi koy ziar, ndax mett na mu toog taxaw ñu jàppale ma. Maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom bàyyi ko fu baax a baax ba ci kanam ak kanam. Suma xarit may àndal yëpp tamit, seen yaay tamit, suñu borom bàyyi leen fi ba ay déwéni déwén, taxaw leen.